Ca day sell ci lépp ba léppam sell. Fa saara saafiyan min al-afkaari mumtali al qalbi min al-afkaari, xolam day sell, day fees dell ak xalaat yu jëm ci Yàlla rek. Munqati'an li rabbihi min al bashar, day dog ko ci mbindeef yi fee, maanaam day ànd ak mbindeef yi ci zahir te facc walis leen ànd ak Yàlla ci biiram. Mooy ñu xam wax ne al aarifu kainun bainun, maanaam kainun fi zahiri ma al xaqi wa bainun anhum ma al xaqi. Day ànd ak nit ñi ci zahir, ànd ak Yàlla ci biir. Bu ko nit ñi tooñee, ni ma waxoon ci sëñ bi ci njëlbéenam rek, mu xam ne su borom ko dogal. Ànd gi muy ànd ak mbindeef yi ci kaw yërmande ak rafetal ak laabiire ak matal xaqi sharia ak ponk yi. Ànd gi muy ànd ak nit ñi, ànd gi muy wocc nit ñi, ànd ak Yàlla ci biir, mooy ni nga xam ne noonu la Cheikh Saad bu Abi radiyallahu anhu ni mu misaale wali yi. Dafa ne: amma al wali wa laysa al waliyu allazi bisiiti yashtahiru wala allazi bi ulumi sirri yantasiru wala allazi yajmau al diyaafa yut'imuhum wala allazi kashfuhu yudra bihi alxabaru bal al waliyu allazi fi llahi gaaba an al akwaani ma lam yakun fi ahdar fa laylahu suwarun wa yawmuhu fa layluhu saharun wa yawmuhu suwarun wa layluhu wa yawmuhu saharun fa layluhu saharun wa yawmuhu suwarun wa nutquhu fikarun wa sam'uhu ibarun ila axirihi. Mu ne wàllu yi ki nga xam ne bi dafa am xam-xamu biir di ca jëfandiku, ku ko tooñ mu duma la, ku mu bëgg a jëriñ jëriñ la, ku mu bëgg a lor lor la, kooku du wàllu yu. Du caagi ne mooy ki nga xam ne dafa siiw ba àdduna bépp dégg turam. Du caagi ki nga xam ne itam dafa bari la tabe, di dajale gan ñi, di leen berndeel, di faj aajo nit ñi ci zaahir rek yépp, nee na du kooku. Du caagi ki nga xam ne kashfam daf koy xamal lépp luy bëgg a am. Nga ne ko kuy wali, mu ne balil waliyu alladi fi llahi gaaba an lakwaani maa lam yakun fi fi'li xadar. Wali mooy ki nga xam ne dafa jeex ci Yàlla ba ay jëfam yépp di Yàlla, walis mbindeef yi, maanaam ci zaahir, mooy kaa'inun baa'inun. Mooy bu ñu Seydina Junayd bi ñu ko laajee maa sifatul aarifi, mu ne lawnul maa'i lawnu inaa'ihi. Ñu ne ko maa sifatul wali, mu ne kaana huna fa dahaba. Bu njëkk bi def ne kaa'inun baa'inun, bi ci des mu ne kaana huna fa dahaba. Lu tëj li la voie mystique. La voie mystique, mysticisme musulman wala ñu ne le soufisme, parce que soufisme bu ñu ko waxee rek tasawufu l'islam la. Bu ñu nee mystique rek te waxuñu musulman, mystique musulman wala mysticisme musulman, du ñu xam ne tasawufu l'islam la ñuy wax, ndax ñenn ñi dañoo am mystique waaye tasawufu l'islam moo ko am. Yoonu tasawuf nag dafay àggali nit foo xam ne ni ma waxee woon sànq ne nit ki dana dem ba jaawale boppam ak Yàlla, dana dem ba jaawale boppam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Leer na leen ne am na ci wàllu xutbul xaws yu bari ñoo xam ne dañuy wax loo xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko jagleel. Cheikh Abdul Qadir Jilaani radiyallahu anhu bi muy wax naan yonent Yàlla Nooxin ca mbënnam ma ak ndox mu bari ma sama tënk la tegu woon. Li muy wax ne yonent Yàlla Ayoba ca tawatam ji am juróom-ñaari at maa ko ñaanal mu wér. Yonent Yàlla Ibrahima bi ñu ko sànnee ca kàmbu safara ga nga xam ne taal nañ ko ba lu dox digganteem ak asamaan daanu ci gannaaw daanu ca, sama mbóot moo ko sowe. Wax Yunus bi nga xamee ne jën wa wan na ko, man maa sant ngaaka ga mu gëq ko ba mu jeex. Xam ngeen ne loolu itam Sëñ Tuubaa wax na ko. Nga mu ne ko Moussa, mu ko sëñ Moussa ka waxe ba ne laaya ji Moussa labaloon Firawna ne woon labal bañam ya xott mbeex ma ilaa axiri, ba ne Cheikh Bamba ne moo leen joxoon mbootam yi. Nga xam ne wàllu bi day dem ba kon réer seey ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba dootul xam ne boppam ak yonent bi. Bu xoolee daraja yonent bi lay gis, bu xoolee loxoom loxo yonent bi lay gis, bu làmmee bu yaramam yaramu yonent bi lay dem, bu làmmiñam bi bu ko dee daj làmmiñ yonent bi lay wax, bu làmmiñ bi dee wax it wax yonent bi lay wax alayhi salaatu wasalaam. Xam ngeen yooyu yëpp ci daraja yonent bi lañ leen mayee loolu. Waaye si ngeen gaa ñi nga xam ne dem nañ ba àgg ci yonent bi, àgg koo xam ne dara mënu ko weesu, dañoo jaxasoo boobu ba mel na suukar su seey ci ndox, noonu ñu waxee nga xam ne bu doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu lay wax te noonu lañ ko waxee. Ñu nag Xalaat de moom rey nañ ko ndax baat bu màgg bi mu wax, ñu ne sharia rey na ko, ñu ne lu mu wax, mu ne mbub mii de li ci biir Yàlla dong la, maanaam Yàlla sol mbub mii. Dem ba ne anal xaq, man maa Yàlla, maay dëgg dëgg bi nga xam ne ci turu Yàlla yi la bokk, man maa Yàlla, maanaam buy bustaani man maa Yàlla. Daal ni ki def tamassul ci wax abla ak Abu Nuwaas, daal ne Raqa zujaaju wa raqat alxamru wa tashabaha fa tashaakala al amru fa ka annama xamrun wala qadaxun wa ka annama qadaxun wala xamru. Li nekk ci weer bi dafa sell, selat, leer, mooy ndox mi bu kii feesoon. Weer bi ko ëmb itam dafa yendeer bu baax, dafa transparent, maanaam yemul ci translucide, dafa transparent. Boo xoolee forme bi da nga naan weer bi rekk fi ne, ndox nekku ci. Boo xoolee ndox bi da nga naan ndox mi rekk fi ne, weer bi nekku fi. Mu ne ñu ne ñoo suñu borom noonu lañ demee ci suñu borom tabaraka wa taala. Butéelu ndox bi boo xoolee forme bi da nga ne bu ndox ñëw ci, bu feesee dell da nga ne butéel bi rek fi nekk, amul ndox. Waaye boo xoolee meloo ndox mi da nga naan ndox rek fi ne, butéel bi feeñatul, maanaam forme rek fi nekk waaye amul melo, melo ndox mi yóbbu na ko, mooy lawnul maa'i lawnu inaa'ihi. Gaa ñi loolu ñu wax nga xam ne am na lu ñu tuddee xulul. Xulul l'islam daf ko dàq, ci lañ dëgg ba rey Xajaaj, rey Ibnu Qasi, rey Ibnu Sab'in, rey Suhrawardi, rey ñeneen ñu dul ñoom, lakk téere Ibnu Arabi, génne ko Andalus, mooy Espagne bi mu nekkoon, ba mu ñëw ba Damas, sax fa ba génne fa àddina. Ñu ne ko yow nee nga, nee ñu kenn xamul roo fu mu nekk ci yaram, nga ne xam nga ko. Ñu ne kenn xamul kan ngay dee, nga ne xam nga ko. Ñu ne kenn xamul kan saa di taxaw, nga ne xam nga ko. Ñu ne juróom yi ci surat Luqmaan kenn xamul ko dul Yàlla, nga ne xam nga ko. Da ñuy fontoo, génneel yow doo julli. Génn dem, te li mu wax lépp dëgg la, li mu wax ne xam nga ko lépp xam na ko. Xam na ko bu leer, bu wér, bu wér. Kon xulul moom nit ki beneen xalaat la boo xam ne sax lu ñu xëy na am temps misaal ko, mooy réincarnation. Foofu it dafa am yu bari yu xaw a niroo la doctrine de la métempsycose, nga xam ne dafa jege li séeréer si gëm ni nit ki bu dee day dikkaat, nga xam ne bu ñu amee doom mu dee, bu ñu amee si doom mu dee, dañuy dagg ci moom cër wala baaraam sax, wala bu dellusee, bu judduwaatee day indaale baaraam bu manqué boobu du dee, ñu ne parce que mooy dellu siwaat. Naka noonu itam doctrine boobu nga xam ne dañu ne roo day dem di dikk, ay cycle lay am. Bu fekkee ne nit ki dee na, roo boobu génn, day fekk keneen kuy waaj a juddu mu dugg ca judduwaale ko. Waaye bu fekkee ne kii mu newoon ci moom ba mu faatu dafa doon jaamu Yàlla wala muy def lu baax, roo gi day gën a xaw a gën a set, day dugg si yeneen jëmm ju gën jëmm ji mu nekkoon ba muy nekk yonent. Bu nekkee yonent nag matal cycle bi, dootu dellu si, ma nga ca leer Yàlla yi di sëmb ak a tëmb, mooy àjjana. D'après ñoom noonu nga xam ne kon waaye dinañu résurrection, maanaam dekki, dindi nañ ko sànni fee, dindi nañu siraat sànni fee, dindi nañu layu bis penc ba taxawaay ba, dindi nañ ko sànni fee, dindi nañu ay kawsaraat yooyu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaal na ko yëpp, dindi nañ ko kon teg fee. Bu fekkee ne nag nit ki ruu gi nekk ci moom, waa ji dafa saay-saay di def yu gën a bon, waxtu woo xamee ne ruu gën a tilim ba tilim ba tilim, bu génnee ci moom, buy dellu si day dem ci jeneen jëmm ji ko yées, ji ko féete suuf, gën koo ñàkk fayda, ba muy dem ci ay bàyyi muy àgg ci mbaam ko. Bu ko defee moom it mu matal siikalam ci lu bon, dootu dellu si waat, ma nga safara di nuur, di tëmb, di wëndeelu ci biir safara si, ci ni dog yàpp yi wëndeelu buy mbana buy bax. Kon aji wax jooju nga xam ne dafa ne raqa zujaaju wa raqatil xamru fa tashabaha fa tashaakala lamru, nga xam ne li muy wax ump na leen, ndax li ma waxoon sànq ne ki mos suukar si mënu koo misaal ba ñu xam ko, ba ñenn ñi ñu rey leen ci, ñi leen ci rey du ñu am xaq, duñ ci am bàkkaar ndax sharia la ñu dëggal, waaye ñoom itam duñ ci am bàkkaar ndax li ñuy wax dëgg la, waaye nag dañ leen a santul woon ñu feeñal ko, ñoo ko feeñal, tooñ seen bopp ba ñu rey leen. Saa waxaat bi waaye ma noppi, dafa bari. Dafa bari. Waa suufi bi day liggéey ba àgg ci fatx. Li ñuy wax fatx mooy kiiraay yëpp ñori nañ ko, mu ngi jànloog xaqaayiq yi, maanaam mu ngi jànloog réalité yi nga xam ne mooy kumpa yi. Bu boobaa ni ma waxee woon ci fii sirrul masoon, moom la Abu Yazid Bistami radiyallahu anhu di wax ne aarif billahi amul suba, amul am ngoon, amul bërëb itam. Noonu nga xam ne malaaka noonu la mën a soppee jëmmam téeméeri jëmm, mën a changer itam jëmmam ba mel neneen, mën a nekk noonu ci bërëb yu bari, noonu la aarif di mel ci baatin, nga xam ne jëmmam dana nekk fi ñuy jàlloo moom, Mu nekk ca Makka wala mu nekk ca Indochine di julli wala muy woor wala muy waxtaan ak ay nit wala muy liggéey muy liggéey. Muhyiddin Ibn Arabi radiyallahu anhu nekk na ci Damas, ci Dimashq, benn waay di ko saaga ci Andalousie, mu dal di dessiner nit ka, dal di fa paaka rendi ko, dal di sëpp paaka bi ca Andalousie, ñu fekk waa ji ñu rendi ko sëpp fa paaka ba, paaka bi Muhyiddin Ibn Arabi amee woon. Kon moo tax ñu ne aarif amul espace diggante les îles Philippines foofa ku fa nekk ak ki nekk fii ñooy ci moom. Amul itam temps, maanaam amul suba ngoon, moo di temps bi amul kii. Loolu misaal yu bari Cheikh Abdou Wahab Sha'rani ci sëriñam boobu ñu Cheikh Ali Xawaas radiyallahu anhuma, fekk na ko muy julli timis, mu agsi fekk ko ci ñaareelu rakka bi. Misaal naa waxtaan naa ko ci conférence yu bari. Bi mu dikkee fekk ko mu tari nekk ci rakka ñaareel di tari Fatiha ba di tàmbali di tari li ilaafi Quraysh. Cheikh Abdou Wahab Sha'rani daal tàmbale ci bopp Baqara tari alxuraan ba fekk ko ci li ilaafi Quraysh ba àggale ci naas yi fa fee jeexalagul li ilaafi Quraysh. Noonu yoo xam ne bi nga xam ne waa ji dafay diingat waa ji bi ne woon 10,000 yoon mën naa ko waat ci alxuraan ci bis. Ñu ne ko da ngay fen, da ngay fen. Benn aalim boo xam ne dafa bari xam-xam ba bëgg a dee ànd ci ñi koy weddi, waa ji dal di téye nopp aalim bi rek ne ko kax, mu dal di xëm ba ximuli bu mu ximuli ko bi ñu koy laaj mu ne waa ji daal bi mu wax na dëgg, bi mu ne kax daal mboolem xarafi alxuraan yëpp ba duggandoo ci sama xol bi moo tax mënuma ko supporter, moom moo ma xamal. Waaw, dama bëgg mu wax ba noppi ma soog a dem ci sëñ bi. Mbokk yi yëpp mu dem ci sëñ bi. Melo yooyu nga xam ne gaa ñi dañ koy melo di ko feeñal ci seen jëf léeg-léeg ci seen wax. Am na ñoo xam ne weesu nañu stade yooyu te duñ feeñal dara lu ñu karaama. Ñu mel ne que Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, nga xam ne bu tegee benn jéego ci suuf ba fa suuf yem ak ba fa asamaan yem, kanu yi tàkk, kanu yi aras yi tàkk, junjung yi tëgg. Ni Cheikh Abdou Karim waxee woon ne tubuli fi sama wal ardi doqat wa saa'u saadati qad badali. Te sax ci question ba nga xam ne moom la ñu doon débattre barki bi fële ci biir boobu sëñ Madické mi posé woon, te ma demoon ba ci la musicalité du vers, bari na fi nga xam impact bi mu am ak nit yàlla ñooñu ak fa ñu toll ak bu ci woon, ndaxte conférence keneen la woon, te it question ba dafa précise, fi mu yem rek ma yem fa. Mën naa am bu fekkee ne posé nañ question wala temps bi maye ko ñu jaar fa, ndax lu mbirum musique dafa am yu bari yu ci aju, bari yu ci aju ak nañ ko mën a déggee ak li génne feccum darwish yooyu ak feccum yonent yàlla Daawuda alayhi salaatu wasalaam daan feccal suñu borom ak tabala yooyu nga xam nit yàlla dañ leen koy tëggal. Ay mbir yu bari yu doy waar mu ngi ci biir, xam ne dafa correspondre rek ci tempérament yi aarifoona billahi yi ak fa ñu toll ak la muy misaal ak la mu leen di jox moo koy wax. Waa daa ñu nag wuute nañu ci seeni tempérament, wuute na seeni am zigéer, wuute na bërëb yi ñuy juddoo yi ñuy dundee itam dana waral seen wuute. Nit ñi ñu fi fekk war a jëflante ñoom, war leen a gindi itam dana waral seen wuute ci yu bari. Gannaaw loolu itam seeni naanuwaay day wuute wuute yu bari. Da ngay dégg sax ñenn ñi nga xam ne dañuy xaw a fóon tuuti maarifata, xamuñu ko dëgg bi ñuy wax ci boobu Limaam Xasaali di wax naan laysa fil imkaani abda'u mimma kaan, te fuqahaa yëpp wala di ko dal ci kawam, te aarifoona yëpp ànd ak moom, ñu ne dafa naan ci naanuwaay boo xam ne kenn naanu ci ku dul moom. Bi nga xam ne aarifoona yi kenn ku ci ne mën naa am benn naanuwaay boo jagee, boo jagloo nga xam ne yow rek yaa ko moom, dañu ci def am ñu ci. Loolu ku mel ne si Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu loolu concerné wu ko, ndax mboolem maqaame awliya yi yëpp bu ci nekk dafa bokk ak yow maqaama moo gën a ëppale la ca. Ba noppi nag doon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci wet goo xam ne xutbul xaws rek moo ko ciy doon, keneen ko ci doon.
Boo xamee ne nag wali bi àgg na ci fana, fana étape la boo xam ne tamkiin moo koy mujj, tamkiin it baqaa moo koy mujj. Am na al baqaa bi zaat ak al baqaa bi sifaat. Waaye bala ngay def fanaaw, mushahada ngay njëkk a jaar. Waa ji toll ci mushahada day nekk daanaka noonu ki ci tamkiin, rawatina ki nga xam ne moo àgg ci baqaa. Yooyu sax day xool nanu bàyyi mel noonu, nan dellu siwaat rek ci soufisme, tasawufu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu,